Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine, te moo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi, bës cloche de notification bi, daal di aimer vidéo bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa mbokki Daaru Sunna, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen ziyaar, di leen baalu ak di leen baal, di ñaan sunu borom subhanahu wa taala mu boole ñu jéggal, defal ñu fi dunya wal axira xasana. Ñu ngi amaan mbégte beneen yoon di daje ak yéen ci sunu jotaay yi nga xam ne ñu ngi koy amal ci quinzaine bu nekk, di ci ànd ak Oustaz Mouhamed Al Amin Diop. Tey nag ñu war a ñëw ci leeral ab aaya boo xam ne kii nga xam ne mooy Xaali Gay daf ci am lu mu ci wax, mu safaanoog li borom xam-xam wax. Fekk lu jiitu loolu, cheikh bi dafa amoon ay wax yu mu waxoon ci aaya bi, mu ne cheikh bi dafa wét ci loolee. Cheikh bi nag tey war a ñëw def ay bayaan ci loolu. Dina leeralal tamit li nga xam ne dafa jëm ci ay nit yoo xam ne dañoo taxaw di gàllankoor woote dëgg, di gàllankoor dëgg pour jange ko ak li nga xam ne mooy ay neen, bàyyi yoon yéen saa sallam, di yëkkati yoonu ay yeneen nit yoo xam ne sunu borom subhanahu wa taala yónniwu leen, joxu leen jóg. Kon cheikhana, tafaddal mashkuran mahjura, bismillah.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa barak ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa baad. Mbokk yi nga xamante ne yéen ñu topp ci jataay bi, ñu ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq, defal leen ko. Comme ni ko mbokk mi waxee, jataay bi li ko tax a jóg mooy ñëw leeral wala indi waxu boroom xam-xam yi nga xamante ni ñoo nekk ci aaya bi Yàlla subhanahu wa taala di wax ci suratul Jumaa: wa axarina minhum lamma yalxaqu bihim wa huwa al azizu al hakim. Kon nit ki war na laaj lan moo tax ñu indi waxu boroom xam-xam yi ci aaya bi. Mooy dafa am ab kàddu goo xamante ni yëkkati woon nañ ko ci benn groupe, te la taxoon ñu yëkkati kàddu googu mooy dañ doon waxtaan ci wàllu ëppal ci diine. Ndax ëppal ci diine, comme ni ngeen ko xamee, jiitu woon nañu def ci jotaay bu mat sëkk ci une heure de temps di wan ni ëppal ci diine dañ ko tere. Waaye màggal ay nit ba ëppal ci ñoom, dem ba jox leen loo xamante ni Yàlla moo ko moom, loolu tamit dafa nekk loo xamante ni lu ñu tere, lu ñu ŋàññi la, bal mën na la tàbbiloo ci bokkaale. Ndax bokkaale mooy lan? Mooy taswiyatu gayrillahi billahi fi shay'in min xasaisillah, mooy jëllu Yàlla moom nga yemale ko ci keneen koo xamante ni mbindeef la. Xamle boobu ñu ngi ko jëlee ci Yàlla, wax ji mu wax ni: tallahi in kunna la fi dalalin mubin id nusawikum bi rabbil alamin. Id nusawikum, kon ñoom seede nañ dañoo nekkoon ci réer. Lu tax? Id nusawikum bi rabbil alamin, mooy dañoo jëloon ay nit yemale leen ak borom bi subhanahu wa taala ci loo xamante ni borom bi moo ko jagoo. Kon kàddu googu ñu yëkkati woon ba mu waral wax ji nga xamante ni tey moo indi waxtaan wi ñuy def tey, mooy ki nga xamante ni mooy Cheikh Omar Foutiyou Tall rahimahullah, ci téeréem boobu ñuy wax Ar-Rimah, daf cee tuxal ni Cheikh Ahmed Tidiane Chérif rahimallahu aljamii nee na amul kenn koo xamante ni ci góoru Yàlla yi mën na tabbal mboolem ñi ko topp àjjana te du am benn xisaab réglé, te du am li nga xamante ni mooy benn mbugal, ak lu ñu mën a def ci ay bakkaar, ak nu seen bakkaar mën a toll, seen mooy Yàlla nu mu mën a toll.
Lu dul moom dong, illa ana waxdi. Loolu mi ngi ci Rimaax bu Cheikh Omar Futil Taal, mu tuxal lool ci Ahmed Tidiane Chérif, muy ki nga xamante ne moom moo fondé ak tariqa tijaniya. Kon loolu la fa wax. Lii nag képp ku fet ijji ci diine dégg ko, di nga xam ne waxtu la yoo xamante ni wérut. Amul kenn koo xamante ni àjjana mi ngi ci loxoom wala safara mi ngi ci loxoom ku dul kenn, muy borom bi subhanahu wa taala. Kon loolu ci moomeelu Yàlla la, ci ay jëfam la. Waaye nit ñëw woote woo ko naan mën na dugal ñépp àjjana, ñu ko topp ñépp ak lu ñu mën a def ci ay bàkkaar ak seen mooy Yàlla nu mënti tol. Incha Allah dinañ dugal page bi ci fi mu ko waxee. Ku dul moom dong moom moo ko mën, moom Cheikh Ahmed Tidiane Chérif. Ñu ne nag loolu dafa wuute Quran ak sunna, bal sax wérut, dafa wuuteeg dëgg. Parce que yonent bi alayhi salaatu wasalaam sax mi gën ñëpp, lii di àjjana ak safara nekkul ci loxoom. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam, boo xoolee keroog xaswat Uhud, biñ ko tooñee, toj boppam, damm bëñam, mu nekk ci biir julli taxaw, saxaaba yi nekk ci ginnaawam di ñaan. Te ku ñu tooñ xam ngeen dañuy nangu ñaanam. Waaye ànd ak loolu muy ñaan naan: Yàlla, Yàlla nga rëbb nit ñi. Yàlla ni ko: ay arrête, laysa laka min al amri shay'un. Aaya ba wàcc ni ko: arrête, mbir mi nekkul sa loxo. Kon àjjana ci loxo borom bi subhanahu wa taala. Su fekkee yonente bi alayhi salaam ak ci situation bi mu nekk ak tooñ gi ñu ko tooñ, muy ñaan Yàlla, di ñaan Yàlla ay nit, Yàlla ni ko: déet, li nekkul sa loxo. Ndax njub moom ci loxo borom bi subhanahu wa taala la nekk. Moo tax keroog ñettee woon ghazwat Uhud, am na ci ñoo xamante ni mujj nañ tuub dugg ci lislaam, waaye def ci loo xamante ni lu rafet la. Kon lii di mbirum àjjana nekkul ci loxo kenn ku dul kenn, muy subhanahu wa taala. Loolu jullit ñëpp ci dëppoo. Moo tax ki gën a tuuti ci lislaam, ki gën a fere di ijji ci lislaam, bu déggee wax jooju dina xam ne wax ji nii wax ju wérul la. Moo tax kenn du ko nangu, dañoo war a taxaw nag leeral ko. Kon loolu keroog moo waraloon aaya bi daal di ñëw, mooy wa axarina minhum lamma yalxaqu bihim wa huwa al azizu al hakim. Waaye xoolal nit ñi fi ñu toll ci réer. Keroog ba ñu wàccee loolu leeral ci ni lii dafa wuuteeg lislaam, am koo xamante ne fël la jóge ñëw naan kalaamul awliya lastu afhamu. Loolu Abdul Wadud wax, mooy waxu wàll yu daal, man su ma ko fekkee fa dama koy bàyyi, du ma ko jéem a dégg, parce que kenn mënu koo dégg, parce que ñoom ñooy ñoom, ñun ñooy ñun. Mais loolu mooy lan? Ku fer ijji ci diine dina wax wax yu suufe yi. Kon kalaamul awliya lastu afhamu, ñoom ñoo ko déggul. Waaye bu fekkee ku mënti wax, bu fekkee bi lisaanin arabiyin mubin, arab yu leer nañ la, boo ko tegee ci taabal yi ñu dégg ko. Boroom xam-xam yi dañ koy xam ak talabatul ilmi, ñu xam ni wax jii nii dëppoo na ak alquran wala sunna wala dafa wuteeg moom. Bu dëppoo ñu jël, duñ ko jël ndax di jëmm wax ji, waaye dañ koy jël ni ngir dafa am loo xamante ne moo ko tettale. Bu wuteeg moom nag dañ koy sànni fële, kenn du ko jël. Te boroom xam-xam yépp lii lañ doon wax. Même al aimatul arbaa, ñi nga xamante ne ñooy boroom ñeenti ngir yi, la ñu doon dénk seeni ndongo ak képp koo xamante ni mi ngi jël seeni wax, mooy ida saxa al xadisu fa huwa madhabi. Xadis bu wéree, man loolu mooy sama yoon. Te lépp loo leen fekk mu wuteeg sama wax di wax yonente bi alayhi salatu wasalaam, nee na na ngeen ko bàyyi, sànni ko fële, jël wax yonente bi alayhi salatu wasalaam. Kon jullit noonu la war a doxalee. Amaa nag ñëw toog naan ay kalaamul awliya lastu afhamu, loolu dara gënu koo nekk tappali ak wayadi. Moo tax ñoom ñoo déggul loolu, parce que ñoom ñoo bëgg a jàppal ngant ñooñu ci wax yoo xam dafa wuuteeg lislaam. Bi loolu amee, keneen jógee fa la ñëw naan dhalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu dhul fadli al azim. Ni loolu mu wax Cheikh Ahmed Tidiane Chérif, loolu ngëne la goo xamante ni borom bi moo ko defal. Ma ni ko yéen aay bi da ngeen koy tettalikoo foo xamante ni du palaasam. Dhalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu dhul fadli al azim. Ma ni ko jàngal aaya bi li ko jiitu, mooy huwa alladi ba'atha fi l ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba walxikma wa in kanu min qablu la fi dalalin mubin wa axarina minhum lamma yalxaqu bihim wa huwa alazizu alxakim. Dalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu dhul fadli alazim. Man ko aay bi yéen da ngeen ko bëgg a tettalikoo, bëgg a layal seeni wax yoo xamante ni seeni kilifa ñoo ko wax te dara du ci dëgg, wérut. Kuy woote wane moom dong moo mën dugal àjjana nit ñi ko topp, kon ñeneen ñi topp yeneen nit ñi fu ñu jëm?
Ak li gën a garaaw mooy ak lu ñu mën a def ci ay bàkkaar, ak lu ñu mën a def ci ay moy Yàlla, ak nu mu mënti toll, moom dong mu mën loolu, te du am réglé, du am mbugal. Loolu fan lañu ko borom bi waxee? Kon mu bëgg a ñëw ni loolu ngëneelu Yàlla, ma ne ko aay bi tekki loolu. Kon aay bi li ko jiitu la ma ca waxoon du ma ci teggi virgule, te dina indi borom xam yi ko wax, parce que biñ ko waxee pare kenn ku waye di la tëb fële di cëppi cëppi te xamul li muy wax, dinañ ci ñëw incha allah, muy tappalekat boobu di Xaali Gay. Kon Yàlla mu ne huwa alladi baasa fi l ummiyina rasulan, Yàlla moo yebal yonent bi alayhi salaatu wassalaam ci ñoo xamante ni xamuñu woon li nga xamante ni mooy jàng, xamuñu li nga xamante ni mooy bind, daawuñu bind, daawuñu liir, mooy al ummi. Te yonent bi alayhi salaatu wassalaam ci ñoom la bokk. Ummi la woon, mooy daawul bind, daawul liir. Looloo tax sax kéemtaan gi foofu la gënoon feeñee, ndax ku dul bind di liir, mënta bind mënta liir ba pare di wax yoo xamante ni yu yéeme la, yu leen jaaxaloon, dañuy xam ni loolu ci borom bi subhanahu wa taala rek la jóge. Kon aaya bi loolu la wax, huwa alladi baasa fi l ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi, muy jàng fa ñoom ci aaya Yàlla yi, wa yuzakkihim, di leen defar, di sellal seen xol yi, di leen yar. Waaw, huwa alladi baasa fi l ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba walxikma, di leen jàngal tamit alquran ak sunna, alkitab walxikma, di leen jàngal alquran ak wax yonente bi alayhi salatu wasalaam te mooy sunna. Wa in kaanu min qablu la fi dalalin mubin, waaye la jiitu woon ci loolu laataa ñoo yónni yonente bi alayhi salatu wasalaam dañoo nekkoon ci réer, ndax ñu ngi nekkoon ci boddante, xiiroog ngaa yow ku mën sa moroom duma, nekk ci jaamu xërëm, jaamu leneen loo xam du borom bi subhanahu wa taala. Waaye Yàlla defal leen xéewal ak ngëneel gum yónni yonente bi alayhi salatu wasalaam ci ñoom. Kon aaya bi loolu lay tekki, mooy Yàlla subhanahu wa taala xéewal gi mu defal ñi nga xamante ne mooy xeetu Muhammad alayhi salatu wasalaam, te mu ña sa jiitu mooy ñi nga xamante ne mooy saxaaba yi àndoon ak moom. Moo tax aaya bi li ci Yàlla teg mu ni wa axarina minhum lamma yalxaqu bihim, waaye am na ñeneen ñoo xamante ni tamit ñëwaguñ, dinañ ñëw. Kon ni ko borom xam-xam tafsir yi firee, ñeneen ñoo xam dinañ ñëw, donte sax borom xam wuute nañ, ñii ni mooy al aajim, ñi nga xam duñu ay arab, am ñenn ñi mooy at taabi'un, mooy ñi topp saxaaba yi, am ñenn ñu ni mooy képp koo xamante ni dugg na ci diine ji gëm yonente bi alayhi salaam ginnaaw ña nga xamante ñoom la ñu yónni woon ci moom te ñu fekke woon ko te mooy saxaaba yi. Wa axarina minhum lamma yalxaqu bihim, kon am na ñeen ñu ñëw seen ginnaaw ñoo xamante ni dabuñu ñi nga xamante ne ñoo nekkoon yonente bi alayhi salaam te mooy saxaaba yi. Dabuñu leen ci lan la ma waxoon mooy keroog man leen dabuñu leen ci ngëneel ak tamit ci jamono. Kon aay bi loolu lañ ko tekkee woon te duñ ci dellu ginnaaw, dinañ indi waxu boroom xam-xam yi. Kon wa axarina minhum lamma yalxaqu bihim wa huwa al azizu al hakim, doog mu doog ñëw ni dalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu dhul fadl azim. Loolu nag ngëneelu borom bi subhanahu wa taala moo koy defal ko neex. Kon loolu lañ waxoon ñu ni wa axarina minhum lamma yalxaqu bihim mooy ñi nga xamante ni ñëw nañ ci ginnaaw saxaaba yi, dabuñu leen ci lan, ci li nga xamante ni mooy ci ngëneel al fadl ak ci li nga xamante ni mooy as-saabiqa, mooy jiitu gi ñu leen jiitu te mooy jamono. Bi ñu waxee loolu, ku waye di koo xamante ni tappale rek lañ ko xamee, kenn xamee ko lu dul tappale ak topp li nga xamante ne mooy bànneexu bakkan, ñu koy wax Xaali Gay. Bi mu déglu audio bi rek, kon jàngul nag nit ki loo xam nga faaqidu shay'in la yu'ti, loo xamul mënoo ko joxe, loo nampul moom mënoo ko tari. Bi mu déggee loolu rek def ab audio nag, waaw, naan maa ngi sàkku ci képp koo xamante ni Yàlla may na la na nga taxaw dénoncer lii, parce que kii li mu wax kenn mësu ko wax, dafa firi alxuraan ci bopp ci bànneexu bakkanam. Waaw, li mu wax nii benn boroom xam-xam mësu ko wax. Woote boobu ci boobu moo njëkk a nekk neen ak li lay wan ni kii ku suufee la, xamul dara dara dara, parce que moom li mu xam mooy at tijaaniya. Moo tax bu génnee cadre am rek day indi li nga xamante ne mooy al ajaib. Waaw, kon ni ko waaja di waxee, man takallama fi gayri fannihi ata bil ajaib. Ku wax ci loo xamante ne xamu ci dara day indi loo xamante ni mbiru yéeme la. Moo tax bi mu déglu audio bi niñ tafsiré aaya bi rek mu daal di commencé def audio. Ndeysaan, fekk nag dafa wax ba pare mënatul dellu ginnaaw, parce que waxam dafa jiitu mu gëstu. Moo tax dina feeñ, moo tax bi muy tuxal li nga xamante ni mooy waxu borom xam-xam, tafsir bi gën a siiw tey Sénégal ñu xam ko, muy tafsirul Jalalayn, nga xamante ni képp kuy ndongo daara xam na ko.
Moom sax lay tàmbalee su may indi ci waxu boroom xam-xam yi, moom li mu wax dafa leer nañ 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 nañ. Waaw, mu ni lamma yalxaqu bihim ay fi saabiqati wal fadl. Kon la ma doon wax mi ngi noonu. Kon ana ki woote woon ni benn boroom xam-xam mësta wax lii? Kon kooku wax dëgg Yàlla woote neen la, woote bu nekk ci ginnaaw dëgg la, waaye dara waralu ko lu dul waaye di ak tappale ak ñàkk xam fooy taxaw. Kon bi loolu amee rek mu def ab audio ni képp koo xamante ni yaa ngi may dégg nangam nangam, tudd ay turu nit, mais ñooñu mu tudd dafuñu xam nañ la moo tax demuñu def ay audio. Waaye am na ku ci gën a waye di benn suqam boo xamante ni moom la ñuy wax Ahmed Lo, moom moo génn di wax, koo xamante ni yatakallam wala yakaadu yubin, kenn xamul li muy wax, naan Yàlla waxul ci aaya bi noonu, kii moo ko firee ba neexu ba kanam aaya bi sax loolu mënta nekk. Moom xam-xam noonu lañ koy xamee, loolu mënta nekk sax ci aaya bi. Doo ma indil waxu boroom xam-xam yi comme ni ko tappalekat bi defee, xaale gi indi yenn waxu boroom xam-xam bàyyi yenn yi. Kon loolu moom moo doon sabab bi nga xamante ni moo taxoon ñëwut bëgg indi waxu boroom xam-xam. Bu ñu indi woon bii rek tafsiru Jalaalayn doyoon na sëkk, maa waxtaan mi doyoon na sëkk sëkk ñu tënk ko fii rek, wan ni kii ni waxul dëgg, lim ni benn boroom xam-xam mësta wax lu ni mel. Tafsirul Jalaalayni bi nga xamante ni moo gën a siiw, moo tax man dama yéemu sax tafsiru Jalaalayni bi nga xamante ni Sénégal ñépp a ko xam ci ndongo daara yi, bi mu tuddee ay maraaji am moom yi nga xamante ni indiwuñ wax ji ba pare te indiwul tafsir ba, man dama yéemu. Parce que daf amaana mu dellu ci allahu alam, Yàlla xam, fekk ci li nga xamante ne mooy lii mu nekk lu leer nañ. Lamma yalxaqu bihim mooy ñi nga xamante ni dabuñu saxaaba yi, mu ni fi saabiqati wal fadl, fi saabiqati wal fadl, fi saabiqati wal fadl. Dinaa leen tuxal léegi page bi ci tafsiru Jalalayn. Kon doy na sëkk rek nit ki taxaw di woote woo, mais woote woo boobu ñàkk xam moo ko waral, parce que koo xam ferul ijji ci diine, kooku du mën a wax ci li nga xamante ne mooy ci langage u xam-xam. Moo tax Ibnu Qudamata rahimahullah taala min lataifihi fi kitaabi al-Mughni, muy téere ba am solo bu mu sharhu muxtasarul Xiraqi, buy wax danaan laa naalamu fi hada xilaafan, parce que boroom xam-xam la, lii de xamuñu ci xilaaf. Waaw, xamuñu ci mooy kon nekkete amaana xilaaf mën naa, mais moo ko xamul. Waaye ki ñëw di woote naan lii kenn mësu ko wax, mel ni moom dafa pegg xam-xam te ij diine sax fergu ci ijji, moom Xaali Gay fergul ijji ci diine, moom tiijaanee la xam. Kon dafa waroon yem ca la mu xam, mais diine moom feru ci ijji. Kon mbokk yi, loolu ñu def ci laltaay mooy li waraloon jataay bii nii. Moo xool, moo tax boo xoolee page boobu ma leen dugalal, loolu moo doon sababu cause bi taxoon waxtaan wi am ci cosaan. Kon gis ngeen ko mu nekk lu leer ci téere boobu ñu wax Rimaax bu al Cheikh Omar Foutiyu Taal, mu tuxal ci Cheikh Ahmad Tidiane Sharif, mu ni wa laysa li ahadin min arrijali an yudxila kaafata asxaabihi aljannata bi gayri xisaabin wala iqaab walaw amilu min alzunubi ma amilu wa balagu min almaasi ma balagu illa ana waxdi. Amul kenn koo xamante ni ci góoru Yàlla yi mën na dugal mbooleem ay àndandoom ajjana ci lu dul am réglé ak du am mbugal ak lu ñu mën a def ci ay bàkkaar ak nu mu mënti toll seeni mooy Yàlla, lu dul moom dong. Kon wax ji yaakaar naa ni képp ku fer ijji ci diine bu ko gisee dina xam ne lii wérut, ba sax dafa jaaru ci julli mu dénoncé ko, ndax day dugg ci al amru bil maaruf wa nahi an al munkar. Kon lii bi mu amee nga xamante ni moom tappalekat boobu di Xaali Gay bi mu ñëwee ci lii la waroon wax, mais wax ko dafa ko fa bàyyi nu ñukk dem ci wax ci yeneen. Ginnaaw gi sax indi na benn xadis boo xamante ni ay audio yoo xamante ni jot nañ ko, xadis yi wax ci ngëneelu tawxiid ak wax laa ilaha illa allah. Waaye laa ilaha illa allah yemul ci wax rek, mais faaw nag mu nekk lu sell ba pare jëf yi daat koy wane. Moo tax xadis doo jël benn rek, faaw nga jël ahadis yëpp. Mais lam bëggoon tuxal ci wax jooju mooy bëgg a layal wax joo xamante ni neen la, mais neen kenn mënu ko layal. Mais tappalekat ak ku waye di moom, loolu rek moom mooy li nga xamante ni mooy mbiram. Kon lii mooy li nga xamante ni moom moo waroon waxtaan bi, mooy page boobu ñu dugal. Kon ñu ñëw ci li nga xamante ni moom mooy lan, mooy aqwalul mufassirin. Daanaka benn borom xam-xam rek doyoon na sëkk selon moom Xaali Gay li mu woote woo. Mu ni lan? Mu ni amul benn borom xam-xam bu mës a wax lii ma wax. Maam lamma yalxaqu bihim li muy tekki mooy ñi nga xamante ni duñu dab saxaaba yi ci assaabiqa wal fadl. Mu ni baatu daraja ak fadl sax kenn tudd ko fenn ak li nga xamante ne mooy jamono. Waaw, naan loolu lan la mën nekkee? Kii wax lii ndax xam na moom li muy wax?
Waaw, di kebetuwaale, fekk ni xamul ni moom moo nekk ci li nga xamante ni mooy ay mbóosóor ak tojaange te xamul. Mais li ko waral, comme ni ma leen ko waxee, mooy ferul iji ci diine. Moom tijaani la xam, ci loolu la waroon yem di ci wax. Waaw, ci loolu la waroon yem di ci wax, waaye bañ a dugg ci loo xamante ni du domaine am. Man takallama fi gayri fannihi ata bil ajaib. Ku dugg ci loo xamul, boo waxee def tojaange, indi mbir yoo xamante ni yéeme la. Moo tax ki fer iji ci diine, bu ko dégloo dina xam ne kii nii li muy wax yépp ay waxu naxa sa xandang la rek ak waxu parparloo, ndax la ñu tuddoon ci sëriñam moo ko metti, mu nekk lu wuuteeg lislaam. Kon dalay wan ni kooku défendrul dëgg, mais tariqaam lay défendre. Te loolu lañ ko mës a xamee nag moom. Moom Xaali Gay, loolu lañ ko mës a xamee, défendre tariqaam, mais du défendre diine. Te lépp loo xamante ni mi ngi koy wax di ko tuumaal ñi nga xamante ni dund ahlu sunna, ñi muy tuddee alwahabiyin, moom loolu ci moom la nekk. Lépp lu mu leen di tuumaal nag, lépp A ba Z, duma fi nekk di détaillé. Lépp lu mu leen di mënti wax, dañuy fen, duñu wax dëgg, nangam nangam, dañ leen a financé. Lépp lu muy wax rek, A ba Z, tout ci moom la nekk. Waaw, moo tax boo demee ci YouTube bi sax, bu ñu wàccee vidéo bi, ñiy def commentaire, loolu da ciy feeñ. Da nga yéemu sax ci wax yi ñu koy wax, waxu ñàkk teggin. Te loolu dara waralu ko lu dul koo xamante ni waye di la, moom moo rek moo waral loolu. Kon lépp lu muy tuumaal ahlu sunna wal jamaa, di leen tuddee al wahabiin, ci moom la nekk. Looloo tax nañ ñëw ci boroom xam-xamu tafsir li ñu wax ci aaya bi. Moom nee na amul kenn ku ma sa wax li kenn, mais képp kuy woote woo loolu rek, dafa xamul li nga xamante mooy langage xam-xam. Xam-xamu diine nag moo tax ñuy wax alquran ak sunna ci dégginu saxaaba, waxuñu xam-xamu tariqa. Kon page boobu ni ma ko dugalee ci tafsirul Jalaalayni, kon ni ma ko waxoon sànq, li gën a yéeme rek mu bàyyi fi tafsirul Jalaalayni dem ci yeneen tafsir. Am na borom xam-xam yoo xam bu ñu ñëwee dañuy tudd nangam bàyyi leen, am ñee ñëw tudd nangam, mais balaa ngaa mën a wax ci mbir di ci dogu day fekk nga peeg lépp. Mais yow benn téere tafsir sax peegoo ko, bëgg a ñëw naan lii kenn mësu koo woote. Kon kay neel ñi nga xamante ni wala dafa am ñeneen ñoo xam dafa leen namm ci borom xam tafsir, amaana moom dafa am ñeneen ñu muy tuddee borom xam-xamu tafsir, waaye ñi nga xamante ni ñoom lañ xam ñuy tafsir téere Yàlla bi, ñoom moom wax dëgg Yàlla la muy wooteeg li ñu wax dafa wuute. Amaana nag moom ay jaaykatu meew ak ñooñu ay jaaykatu suukar lay wax, ñoom ñooy ay borom xam tafsir ci ñoom, mais tafsir bii nga xamante ne mooy tafsiru téere Yàlla moom borom xam dañoo wax li mu wuuteeg li mu wax. Kon bu ñëwee ci tafsiru Jalalayn, mooy Jalaalu Diin al Mahalli ak Jalaalu Diin Suyuti. Jalaalu Diin Mahalli moo jiitu Jalaalu Diin Suyuti. Jalaalu Diin Mahalli mi ngi gaañu 864 ci gàddaay bi, Jalaalu Diin Suyuti 911. Mu ni wa axarina atfun ala al ummiyin ay al mawjudin. Passe bee ngi noonu ma dugal ku nekk mën ko lire boppam. Kon wa axarina gi ñu wax, mu ni loolu dañ koo ataf ci al ummiyin, mooy ñi nga xamante ni ay al mawjudin minhum, mooy ñi nekkoon ci jamono yonent bi alayhi salaam te mooy saxaaba yi. Waaye nag wal aatina minhum baadahum, ñi ñëw seen ginnaaw tam dañ ciy dugg. Mu ni lamma, lim ci nam lamma fii, mu ni lam la, parce que nafi la, lamma yalxaqu bihim ay lam yalxaqu bihim, mooy duñ leen dab. Lu mu ca teg mu ni fi saabiqati wal fadl. Lii rek doyoon na sëkk, moo tax ñu tàmbalee tafsiru Jalaalayn. Ana ki doon woote woon mu ni amul kenn ku wax lii ci borom xam-xam yi. Kon wax dëgg Yàlla nit ñi xam nañ kan moo wax dëgg ak ku dul wax dëgg. Mais ñàkk wax dëgg yi dafa tegu ci li nga xamante mooy benn base, mooy al jahl, mooy réer, réere Quran ak sunna ak li nga xamante ni moom mooy wax borom xam-xam yi. Parce que ku xam tijaan yi ci loolu da nga doon wax noppi, bu ko defee nga noppal sa bopp. Kon fi saabiqati wal fadl mi ngi nii. Kon ñoom dabuñu leen ci li nga xamante ni mooy ci jiitu. Jiitu moom mooy lan? Ci jamono. Moom loolu ngir Yàlla moo ko def, dabuñu leen ci li nga xamante ni moom mooy jamono, wal fadl ak ngëneel. Yàlla mu ni wa huwa al azizul hakim fi mulkihi wa sun'i. Déggal lim ci teg, mu ni wa humu taabi'un wal iqtisaaru alayhim kaafin, daf ko gën a feddali. Mu ni waxoon loolu rek doy na fii bayaani fadli saxaaba. Gis nga leeral ngëneelu saxaaba yi, al mabuuthi fihim, ñi nga xamante ne yabal nañ ci ñoom annabi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ni ala man adaahum, ci keneen ku dul ñoom, mimman baasa ilayhim wa amanu bihi min jamii al insi. Loolu koy dafa leer nañ. Kon nee na lii doyoon na rek ci aaya bii nii, lamma yalxaqu bihim, mooy doyoon na dëgg ngir leeral ngëneelu saxaaba yi. Waaye suqam ba nga xamante ne mooy Ahmed Lo doon wax ci audio bi naan aaya bi kenn mënu cee déggee ngëneelu saxaaba yi, mais ngëneelu saxaaba yi am na ci leen ak leen. Loolu mooy lan? Kenn xamul li muy wax. Waaw, mais nee na aaya bi rek doyoon na sëkk, ñu ngi ci tafsir Jalaaleen ba tey, doyoon na sëkk pour leeral mu ni fadlu saxaaba yi nga xamante ne yonente bi sallam dañ koo yebal ci ñoom, ala man adaahum, ci.
Ñeneen ñu dul ñoom, parce que ñoo nekkoon ci jamono yonent bi alayhi salaam. Kon dañoo am ngëneel jamono, te jamono liy tettale ngëneelam, comme ni ma ko waxee woon, ahadis yu bari. Yonent bu ni xayru nnaasi qarni thumma alladina yalunahum, ñi gën ci siècle yi mooy ñi jamononte ak man. Ok, dafa jeex, dafa leer. Waaye bam koy confirmer moom tafsir Jalaaleen ci mujjantal dafa ne li anna kulla qarnin xayrun mimman yali. Gis nga tafsiru Jalaaleen, li anna kulla qarnin xayrun mimman yali, siècle boo gis moo gën ba ca topp. Kon li yaakaar naan doyoon na sëkk rek pour màbb li nga xamante ni moom la tappalekat boobu xaaligee doon woote naan kenn mësta wax li ci borom xam-xam yi, nee na kenn mësu ko wax. Ba tey mbokk yi, bu ñëwee ci at tafsirul basit lil Waaxidi, mu nekk ñu xam al-Shafii, génn àdduna 468. Tafsirul basit lil Waaxidi, Abil Hasan Ali ibn Ahmad al Waaxidi, mu ni qawluhu taala dalika fadlullahi yutihi man yasha. Dégg la, mu ni qaala Ibnu Abbas, mooy kan? Mooy kan fóore, kan fóore lan? Kan fóore xeet bi ci li nga xamante ni mooy rawatina ci xam-xam alquran. Yonent bi ñaanaloon na ko allahuma faqihu fi ddin wa allimhu ta'wil, moo tax moom la ñuy tuddee tarjumaan alquran, kenn werantewul loolu. Ibnu Abbas xabrul umma, mu ni dalika fadlullahi yutihi man yasha, comme ni ngeen ko gisee ci texte bi. Mu ni qaala Ibnu Abbas yuridu xaytu alxaqa alajama wa abnaahum bi qurayshin wal arab, bi qurayshin wal arab. Parce que aaya bi jiitu woon na ni borom xam dañ koy wuute naan ndax wa axarin ñi ngi ci nam al aajim mooy ñi dul arab wala taabi'uuni, waaye waxoon nañ li gën a wér mooy képp ku ñëw ginnaaw yonent bi alayhi salaatu wasalaam te gëm ko topp ko, mooy wa axarin daf ciy dugg. Waaye ñooñu nag ñi ñëw ci seen ginnaaw ñëpp mënuñoo dab saxaaba yi ci ngëneel ak ci jiitu. Moo tax Ibnu Abbas mu ni yuridu xaytu alxaqa al ajama wa abnaahum bi qurayshin wal arab. Mu ni li ci Yàlla na mu dalika fadlullah, ngëneel googu mooy dafa bëgg a ne ñi nga xamante ni dab nañ saxaaba yi ak seeni doom tamit. Waaw, maam ñu ci nam mooy al ajam ak seeni doom ñi nga xamante ni dab nañ saxaaba yi. Mu ni yaani loolu li muy tekki, mu ni annahum ida amanu, bu fekkee ni gëm nañ, mu ni ulxiqu, kon boog dañ leen dabeele fii darajatil fadl. Waaw, bu fekkee gëm nañ ne kon mën nañ leen a dab fii darajatil fadl, daraja fii daraja la wax, darajatil fadl, ci daraja yi ngëneel. Mu ni bi man shahada rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam wa sharakuhum fi dalika al fadl. Kon nekkati ñëw seen ginnaaw bu ñu gëmee dinañ dab saxaaba yi ci li nga xamante mooy daraja yi ngëneel. Nga déggoon waajee di woote naan baatu daraja sax kenn mësu ko tudd ci benn tafsir, mais ku xamul dara moom daanaka wax dëgg Yàlla la yelloon sax mooy wa ida xaatabahum aljahiluuna qaalu salaaman. Waaye nag nañ leeral nit ñi pour ñu xam fan la dëgg féet ak kan mooy wax ci bànneexu bakkanam ak tappale. Kon fii dafa leer nañ Ibnu Abbas wax jiñ tuxal ci moom, kon leeral na ni ñi nga xamante ni ñoo ñëw ci ginnaaw bi bu fekkee ni gëm nañ ñooñu dinañ dab, duñ mënuñoo dab saxaaba yi, waaye dinañ leen lan, dinañ leen fekk ci ngëneel gi nga xamante ni ñoom amoon nañ ko. Mu ni bi man shahada Rasulullah, ci ñi nga xam ne gis nañ yonent bi teewoon ko fekk ko, mu ni wa shaarakuhum, dinañ leen participer fii dalika al fadl, ci ngëneel googu, waaye nag mënuñu leen a dab. Kon loolu tamit dafa leer nañ ci tafsir al basit lil Wahidi. Même ba tey boo demee ci mafatihul xayb, ñu gën koo xam ci at tafsirul kabir, muy tafsiru Razi, mooy Fakhruddin Razi Xatib, tam génn àdduna 606. Même moom tamit, même c'est la même chose li nga xamante ni moo jiitu ci at tafsirul basit, loolu la wax, parce que dama ko toftale ci ñi gën a magantee. Waaw, parce que boo xoolee ki jiitu alwaxidi mi ngi gaañu 468, kii gaañu li nga xamante ni mooy 606. Moom tamit c'est la même chose la wax, maanaam la kee tuxal rek la tuxal. Mu ni dalika fadlullah yutihi man yasha wallahu dul fadl azim. Qaala Ibnu Abbasin yuridu xaytu alxaqa alajama wa abnaahum bi qurayshin, yani ida amanu ulxiqu fi darajati alfadl biman shahada arrasula alayhi salam wa sharakuhum fi dalik. Kon dafa ñëw confirmer li nga xamante ni moom la Waaxidi wax, rahimallahu aljamia. Ba tey mbokk yi, ñu ñëw ci li nga xamante ni mooy beneen tafsir. Daanaka tuddoon benn tafsir rek doy na, mais bëgg a wane ni kii nii di wax nii dara xamu ko, li fanaanul ci bopp bi. Maam li mu xam mooy tijaan yi da cee waroon a yem, mais l'islam moom xamu ci dara. Maalimu tanzil fi tafsir alquran, ñu gën koo xam ci tafsirul Baghawi, kon ni ma leen ko tuxalee noonu, al Baghawi al-Shafii rahimahullah.
Kon mu ni li nga xamante ni mooy lamma yalxaqu bihim, mu ni lamma yalxaqu bihim ay fi l fadli wa saabiqa. Kon ñoom ñëpp ñu ngi insisté ci même mot bi. La ma waxoon ne wa axarina minhum la muy tekki mooy fi l fadli wa saabiqa, mooy ñi ñëw ci ginnaaw saxaaba yi mënuñu leen a dab ci ngëneel ak ci jiitu jamono. Fi l fadli wa saabiqa, gis nga dañuy insisté ci même mot bi. Kon lii day wane rek ka nga xamante ni wax dëgg Yàlla moo doon ñëw di woote woo di wax naan lii doo ko fekk ci benn téere tafsir, na nit ñi génn nangam ak nangam. Ñooñu mu doon wax ñu génn xam nañ, parce que nit tam balaa ngaa wax ci dara lu bon bon di nga dellu xooli téere tafsir yi. Wax dëgg Yàlla bala ngaa wax ci dara naan da ngay tontu nit ak yooyu di nga dellu xool, boo gisee am nañu ko wax da ngay lem sa geen toogaat, xam ni kii ma woon li muy xirtal nit ñi moom moo ci xamul dara, waaye dañ koo bàyyi noonu ci biir rek muy wax. Waaye nag waroon nañ ko def lu attention laata moo def ay audio ñëw di woote woo loo xam ne àdduna bépp. Moo tax li ma leen wax chaque jour, li muy tuumaal nit ñi naan ñii duñ def nii nangam nangam, dañ leen a wax loo kii dañ koo xirtal kenn, yooyu yëpp ci moom la nekk. Ramat ni bidaiha wan sallat, yàlla nañu Yàlla musal ci intikaasul fitra wal uqul. Kon al imam al Baghawi bi mu ñëwee mu ni waxtalafa al ulamaau fihim wa axarina, borom xam-xam wute nañ ci. Même al imam Ibn Jarir Tabari bi nga xamante ni tudd na wax yooyu yëpp ni am nañu ne mooy aajimi, am nañu ne nangam ak nangam, dafa ni wa awla al qawlayn, li gën a yell ci ñaari wax yi wala wax yi ñu wax mooy ñi nga xamante ne ñoo àndoon ak yonente bi alayhi salatu wasalaam, ñi ñëw seen ginnaaw. Kon lañ ci nam kullu laaxiqin laxiqa la wax, képp ko xam dina ñëw dina dab ci saxaaba yi ñi ñëw seen ginnaaw. Kon bi mu waxee fii al imam al Baghawi baroo xam bu mu tuddee seen wuute mu ne am na ñoo xamante ne axarin nee na ñooy al ajam, ala kulli xaal axarin moom mooy ñu ñëw ginnaaw saxaaba yi. Waaw, te li gën a wér mooy képp ku ñëw ginnaaw saxaaba ba ñun ñii ba jamono àdduna tukki dañ ci bokk, bu fekkee ni gëm nañ yonente bi alayhi salatu wasalaam, loolu kenn werante wu ci. Kon am na ñu ni mooy al ajam yu dul arab, am ñu ni mooy attaabi'un, Ikrima ak Muqatil loolu lañ wax, ñu ni mooy attaabi'un. Ibnu Zayd mu ni jamiu man daxala fi l islam baada nabi, mbooleem ñi dugg ci l'islam ginnaaw yonente bi alayhi salaam. Waaw, mu ni qawlu lamma yalxaqu bihim, mu ni ay lam yudrikuhum walakin yakununa baadahum, moom ñoom dabuñu saxaaba yi mais dinañ ñëw, jotuñu leen mais dinañ ñëw seen ginnaaw. Mu leeralaat mu ni wal lamma yalxaqu bihim bi waxeef na ay mu ni fil fadli wa saabiqa, ci ngëneel ak jiitu ci jamono, te loolu laa waxoon ñu ni kenn mësu ko wax. Kon lii chaque jour da ngay fekk ci borom xam ci même alfaaz la ñuy lan, ci même terme yi la ñuy préciser di ko wax fil fadli wa saabiqa, ñoom ñu ni kenn mësta wax lii. Moo tax doyoon na rek benn tafsir, mais faaw ñu tuxal ba wan àdduna bépp ni kii nii li muy woote lépp di ko tuumaal ay nit ahlu sunna wal jamaa, tudd leen wahabi yi, te dara waralu ko dul contre li nga xamante ni moom mooy dëgg, parce que ci tariqa la nekk lu lay défendre. Képp ku ñëw wax loolu, même bu fekkee ni sax yow mësoo xam lan mooy wahabi wala nangam nangam, mun la yow wahabi nga. Kon xanaa al-Ghumaari, Ahmad al-Ghumaari mi nga xamante ni ñëw na ne ñoom seen sëriñ bi nekkul sax ci diine, kon kooku xanaa wahabi la, te kooku pourtant sufiyanke la comme ñoom. Kon ay tappale nga gis seeni wax saa su nekk. Yàlla ñu Yàlla musal ci intikaasul fitrat wal uqul. Kon da ngay gis al imam Baghawi rahimahullah taala loolu la wax, mu ni fi lfadli wa saabiqa, mu ni li anna taabiina laa yudrikuuna shay'an mimma adrakahu sahaba. Kon yaakaar loolu wax ju leer la. Boo ñëwee ci ruuxul bayaan bu xalwati, c'est la même chose, loolu la confirmé. Mu ni wa qila lamma yalxaqu bihim fi lfadli wal musabaqa, ak saabiqa benn la rek, wal musabaqa. Kon kenn ñoom duñ dab saxaaba yi ci ngëneel ak ci jiitu. Jiitu lan? Jiitu jamono. Wal musabaqa, mu ni li anna taabiina laa yudrikuuna shay'an maa alsaxaaba wa kadalika al ajam maa al arab. Kon lu leer la. Kon li ñu bëggoon wax rek mooy leeral ni lii boroom xam-xam yi tafasir yi ñu bare bari bari seen téere daf see nekk ni gàññ. Kon nit ki nan la mën a ñëw di weddee lu ni mel? Boo demee ci beneen tafsir, Fatxu Rahman fi tafsir al Quran bu Mujiru Diin al Ulaymi, mu nekk alhanbali rahimallahu aljami, mu ni wa axarina minhum atfun ala al ummiyin, ay baasa fi l ummiyin wa fi axarina minhum ay min baadihim. Kon axar li muy teg mu dañ koo ataf ci al ummiyin, mooy Yàlla yónni na ci ñoom, te mooy saxaaba yi ak ñi ñëw seen ginnaaw. Mu ni lamma ay lam, waxoon naa lamma fi li muy teg fi nafi la, lamma yalxaqu bihim ay lam yalxaqu bihim. Mu ni lam yalxaqu bihim bil awwalina fii fadli saabiqa, gis nga ci ngëneelu jiitu. Mu ni wahumu taabi'un, ñoom ñooy taabi'un yi nga xam ñëw nañ seen ginnaaw, mënuñoo dab ñi nga xamante ne ñoo doon ñu jiitu te mooy saxaaba yi ci ngëneelu jiitu, fii fadli saabiqa, loolu la wax, gis nga. Mu ni wahumu taabi'un aw al ajam, mu ni wa jamiu tawaif annaas li anna taabi'in la yudrikuuna sha'na saxaaba. Leer na, taabi'un mënuñoo wax dëgg Yàlla dab saxaaba yi ci dayoo. Kon ak yeneen téere yoo xamante ne yu bari la. Waaw mbokk yi, ni ki noonu tamit bu ñu delloo ci tafsiru Saadi, mu nekk boroom xam-xam bu ñu xam, Ci téeréem bu am solo boobu, tafsiram bu tënk boobu te am solo, muy Taysirul Karimi Rahman fi tafsiri kalaamil Mannaan subhanahu wa taala. Moom sax dafa préciser fii, borom xam-xam ñi jiit doon nañu wax naan as-saabiqa, mais moom fii az-zaman la wax, mooy jamono. Daanaka benn la, amul wuute. Mu ni lamma yalxaqu bihim, liñ ci nam, mu ni ay liñ ci nam mooy fii man bachara daawata rasul. Mu ni wa yaxtamil, gis nga, mu ni liñ nam ci lamma yalxaqu bihim, ci nga xamante ñooy ñëw ci ginnaaw saxaaba yi ci dab leen. Mu ni wa yaxtamil, mën nañ cee déggee annahum lamma yalxaqu bihim fi lfadl, mooy dabuñu leen ci ngëneel. Gis nga, moom laa la koseel noonu ci page bi. Kon dabuñu leen ci ngëneel la wax, ci ngëneel. Mu ni wa yaxtamil, mën nañ cee déggeen tamit an yakunu lamma yalxaqu bihim fi zaman. Mu ni mën nañ cee déggeen tamit dabuñu leen ci li nga xamante ne mooy ci li jiitu ci jamono, parce que Yàlla moo dogal lool ñuy jiitu leen ci jamono. Moo tax ki ñëw di woote naan kii lan lay wax nii wa nan lañ leen mën a jiitoo ci jamono nangam ak nangam, dafa xamul li boroom xam-xam di wax. Moo tax moom tijaan yi la xam. Mu ni wa ala kullin, lu ci mënti am ci ñaari maanaa yépp, dabuñu leen ci jamono wala dabuñu leen ci li nga xamante mooy ngëneel. Mu ni fakilal maanayayni saxiix, ñaari maanaa yépp wér. Te li jiitu woon ci waxu boroom xam-xam yi tafasir tettal na loolu, parce que kii ci ñu mujj ñi la bokk, moom mi nga xamante ni mooy Abdurahman As-Saadi, ci ñu mujj ñi la bokk, moom mooy doon Cheikh Ibnu Uthaymin rahimahullahu taala. Mu ni wa ala kullin fakilal maanayayni saxiix, ñaari maanaa yépp wér na. Mu ni fa inna alladina baasa allahu fihim rasulahu, ñi nga xamante ni saxaaba yi Yàlla yónni yonente bi ci ñoom, wa shaahaduhu, ñu fekkee ko, gis ko, wa basharu daawatahu, waaw, ñu fekkee li nga xamante ne mooy wooteem directement. Mu ni xasala lahum min alxasais walfadail ma la yumkin ahadan an yalxaqahum fiha. Mu ni saxaaba yi nga xamante ne ñoo nekkoon ak yonente bi alayhi salaam am nañ ci ay particularité, ay jago ak ay ngëneel yoo xamante ni keneen ku dul ñoo mënu ko am. Kon ana tappalekat bi doon woote naan ay lii sax mënta nekk ci aaya bi, mooy ko ñëw Ahmad Lo naan lii sax aaya bi mënu koo tettale, saxaaba yi mën nañ gën ñeneen ci leneen, mais aaya moom tettalewul lii. Moo tax yatakallam wala yakaadu yubin, xamul li muy wax. Boo delloo tamit ci beneen tafsir dañ ko mujjee muy Aysaru tafasir lil Abi Bakar al Jazairi, mu nekkuñ xam gaañu na fan yële ci jamono yële génn ginnaaw, Yàlla ko Yàlla yërëm. Aysaru tafasir muy tafsir tamit bu am solo boo xamante ne bu baat yi yomb la, képp koo xamante ne am na tuuti ci arab rek bu ko la ne bu ko liiree dina comprendre. Moom tamit loolu la wax, mu ni dalika fadlullah yutihi man yasha, ay kawnu sahabati xaazu fadla sabqi, mu ni hada fadlun yutihi man yasha fala i'tirada walakin arrida wa su'ala Allahi min fadlihi fa innahu du fadlin azim. Walakin arrida wa su'ala Allahi, gis nga, mu ni liñ ci nam dalika fadlullah yutihi man yasha mooy kawnu saxaaba, mu ni saxaaba yi ci boppam xaazu am nañ fadla sabq, ngëneelug jiitu. Te loolu laa waxoon ni ñoom am nañ ngëneelug jiitu ak li nga xamante ni mooy beneen ngëneel boo xamante ni ñii ñëw seen ginnaaw amuñu ko, mooy ci jamono, ci ngëneel. Kon lii doy na sëkk, tafasir yi bari na mais waxtu bi la ñuy bañ mu gudd. Kon lii doy na sëkk rek, tuxaloon benn tafsir muy tafsiru Jalaaleen rek doy na sëkk wan ni waa jooju wootekat boobu la mu doon wax yëpp ay tappaleel, dara du ci dëgg. Waaw, kon mbokk yi, kon foofu la ñuy yem rek ci liñ bëggoon tuxal ci waxu borom xam-xam yi. Yaakaar naa liñ ci tuxal doy na sëkk sëkk sëkk, waaye dañoo bëgg a leeral rek xam ni li nga xamante ni moo waraloon wax ji, comme niñ ko junjee, mooy ma ñëw bëgg a défendre ay neen, défendre ay neen ni ngir ni rek yow foofu ngay féetewoo. Te loolu dafa nekk loo xam lu ñu ŋàññ ci sharia la. Loolu mooy ëppal ci diine, ëppal ci ay nit ba jàpp ni lépp lu ñu wax même bu wuuteeg sharia A ba Z yow war nga koo mën défendre. Loolu nag Yàlla daf ko tere, ya ahlal kitaabi la taxlu fi diinikum. Yonent bi alayhi salatu wasalaam ne iyaakum wal xulu, na ngeen maytandiku li nga xamante mooy ëppal, parce que ñu jiitu woon la leen alak moom mooy ëppal. Fa innama ahlaka man kaana qablakum al xulu. Yonent bi ni halaka al mutanatti'una, wax ko ñetti yoon. Ñi nga xamante ne ñoo ëppal ñooñu sànku nañ. Ëppal, taral, teengal, màggal ay nit ba jël leen di leen jox place borom bi subhanahu wa taala, ci koo xamante ne neen day askanoo ci xam-xam, waaye ci xam-xam ban lay askanoo mooy xam-xam tijaniya. Kon la nga xamante ni moom moo dul yoon mooy di défendre ay neen, parce que loolu dañ ko tere. Nit ki booy défendre da ngay défendre dëgg. Kon luñ la tuxalal ci sab kilifa ni dafa wax ni mën na dugal ñëpp àjjana ci loo xamante ne amul benn réglé, amul benn mbugal, ak lu ñu mën a def ci ay bàkkaar, loolu wérut.
Kon loolu la waroon ñëw dénoncer bu fekkee dëgg moo ko tax a jóg. Kon li waral mbir mi nekkul lenn lu dul parparloo ak li nga xamante ne mooy topp bànneexu bakkanam. Waaye nag buñ xoolee ki nga xamante mooy Xaali Gay, li nekkul lu raar ci moom, parce que liñ ko xamee ci ay waxam yépp mooy noonoo sunna ak ñi nga xamante ne ñooy dund sunna. Donte sax utal na leen ab tappale gum ci boole, utal leen tur wahaabi yi pour bëgg a exprimer li nga xamante moom la bëgg a noonoo, mais loolu du ko ci génne, parce que sunna moom li mooy l'islam, l'islam mooy sunna. Alquran Yàlla nee na, yonente bi alayhi salatu wasalaam nee na, saxaaba yi nii lañ ko doon dundee. Yoon woowu mooy yoon wér, bépp yoon bu dul moom yoon bu sànku la. Loolu yonente bi alayhi salaam moo ko wax, du samay wax. Waxoon ne xeet bi dinañ tàqalikoo ci 73. Waaw, xeet wi dinañ tàqalikoo ci 73 kuréel. Bépp kuréel boo xamante ne nekkul ca la yonente bi alayhi salatu wasalaam nekkoon ak i saxaabaam, parce que biñ ko laajee ci njeexantalu xadis bi dafa ni man kaana ala misli ma ana alayhi al-yawma wa ashaabi, la mu nekkoon moom ak i saxaabam di ko dund ba Yàlla wàccee ci ñoom ab aaya ni diine ji mat na sëkk. Nañ comparé loolu, ma bàyyil ñi muy tudde tey wahaabi wala nangam na, nañ comparé loolu la yonente bi alayhi salaam nekkoon ak i saxaaba yi ba Yàlla gërëm leen ci, nañ ko comparé ak moom li mu nekk ci at tariqa tijaniya ak yi ñu woote woo yu baree bari yoo xam dafa wuuteeg l'islam. Kon loolu la ñuy comparé, mais bàyyil ñi nga xamante ne tey ñoom ñooy dund sunna nga leen tuddee al wahabiya, bëgg a teg seen der loo xamante ne nekkul ci ñoom. Loolu lépp dara waralu ko ngir noonoo ak parparloo. Te loolu mu leen di wax di leen ko taqal ci ay tuuma ak A ba Z lu mu mënti doon ci moom, moom la fekk baax. Moo tax foo ko dégg chaque jour muy wax naan ñii dañoo ñàkk teggi nag nangam nangam, dañuy wax ci sama der nangam nangam, kenn mosul wax deram nangam nangam, bal au contraire moom dama mel ni dafa jàpp ne kii xelam dafa neexut. Parce que chaque jour nga topp borom xam-xam yi di leen dal, di leen saaga, borom xam-xam yi nga xamante ne dañ leen a xamoon ci sunna ak woote ci, di leen saaga suba ngoon guddeeg bëccëg. Ba pare buñ toxee mu naan nangam ak nangam, ñii dañoo yeb, kenn xamul li muy wax. Am yoo xamante ne boo ko dee seetlu sax adamu tawfiq la, parce que liy wane loolu rek mooy di xuus ci mbir yoo xamante ne moo xale yi ci WhatsApp yi, yoo xamante ne wax dëgg Yàlla mbir yu doyadi la. Nekk ci WhatsApp bi magum jëm boo xam la nga woon def mooy dem jaamu ji Yàlla, góorgóorlu sa diine, topp borom bi subhanahu wa taala ak yonente bi alayhi salatu wasalaam, waaye defoo ko, nekk ci WhatsApp bi ak xale yi rek. Kii wax na lii, kii wax na lee, kii wax na, te bu doon sax dëgg ngay défendre ñu waa, mais défendre dëgg, sa tariqa ngay défendre, parce que keneen koo xamante ni wax na ci leen sa yoon nekku ci. Te ñoom sax loolu la ñuy wax, dañ naan ñii di wahaabi yi bu fekkoon dañoo ñëw rek jàngale noppi mu jeex, kon duñ am ak ñoom problème. Waaye ku ci wax laal li nga xamante ne mooy tijaan bi mu gëm, moo xam wahabiya nga doo comme ni mu koy tuddee moom, wala ak foo mën a askanoo rek, tur booba lay jox nii ñii ay wahabiste lañ. Mais loolu mooy lan? Ahmadul Xumaari mi nga xamante ne suufi la, ñu xamoon ko ci dalwaa sunna, moom ci boppam nee na ñoom seen sëriñ boobu moom boole ko sax ci julli ñi. Kon xanaa kooku moom wahabiste la wala lan la? Kon mbir yi boo ko toppee da nga gis ni ay caaxaan la. Ñu mel ni nag daanaka boo xoolee jaruñoo tontu, waaye faaw nag ñu leeral pour ñeneen ñi xam, mais du pour moom. Ndax ñu mel ni Yàlla li mu waxoon mooy wa ida xaatabahum aljahiluuna qaalu salaaman wassalaamu ala man ittaba alhuda. Loolu la Yàlla waxaat, wa ida xaatabahum aljahiluuna qaalu salaaman. Waaw, boo jaamaaluñ mel ni ne leen wax leen jàmm mu jeex. Yàlla waxaat ci beneen aaya ni wassalaamu ala man ittabaa alhuda. Kon bu ko defee ñii ñu mel nii nii la ñu waroon jëflante ñoom, mais nekk ci WhatsApp bi suba ngoon guddeeg bëccëg, say moroomu doom di wax lu ñor ak lu ñorul, loo xamante ni dara waralu ko lu dul défendre neen rek. Moo tax ndeysaan da ngay yéeme, da ngay yéemu yenn saa ci yenn mbir yi nga xamante ni ay nit dañ koy def. Moo tax subhaanallah bokkoon na ci li nga xamante ni salaf dañ ko daan wax mu nekkul am solo. Moo tax bokkoon na subhaanallah li nga xamante ni salaf dañ ko daan wax mu nekk loo xamante ni lu am solo lool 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 la tey nit ñi war ko bàyyi xel, mooy ci wàllu pédagogie wala yar doom, yar nit. Gis nga nit buñ koy yar dafa am étape boo xamante ni xale bu ci tollee dafa war a fo. Nit dafa am étape boo xamante ni xale bu ci tollee dafa war a fo, bu ci fowul rek bu nekkee mag dina fo. Moo tax subhanallah salaf booy jàng seen siir da nga yéemu. Dañ doon wax naan yaa bani yalabu fa inna laiba fi sigari muruatun fi lkibar. Allahu akbar. Moo tax xale am na fu muy toll faaw nga bàyyi ko mu fo, bu fowul rek bu màggee dina fo. Moo tax mag moo fi gis mu nekk ci def yoo xam yëfu xale la, boo xoolee dëgg-dëgg mooy ba mu nekkee xale fawul. Moo tax salaf dañ doon jàngal loolu. Moo tax loolu mu nekk pédagogie boo xam ne ñun ñëpp war nañ ci bàyyi xel. Ku am say doom am na période boo xam ne bu fa tollee faaw ñu fo. Yaa bani yalabu fa inna laiba fi sigari muruatun fi lkibar. Ku fo bi nekk ndaw rek bu nekkee mag dina am li nga xamante mooy fulla ak fayda ba def yenn yi. Waaye koo gis muy def safaan wi xamal ne mu nekkee xale fawut.
Loolu nag dafa nekk loo xam lu doy waar la. Kon Yàlla nañu Yàlla musal ci li nga xamante ne mooy tappale ak topp bànneex bakkan ak ci xuus yoo xamante ni kenn xamu ko. La ci gën a yéeme sax, am na yenn audio yu ñu tuxaloon démb, maanaam mu nekk mbir yéeme. Moom Xaali Gay muy tettalikoo ci waxu Thione Seck, waykat boobu. Mi ngi ba mu koy tettalikoon, mi ngi wax naan man xaw ma na man sama yoon nekkul ci ay musique ak nangam, mais fan la déggee loolu? Musicien nga ciy tettaloon naan ay Thione Seck xaw ma wax na nangam ak nangam nangam. Naaudu billahi min intikaasi alfitar wal uqul. Kon li ñu bëgg a wax mooy tappalekat yi nga xamante ne tey ñoo nekk ci penc mi di jéem a luubal ak li nga xamante ni mooy lëndëmal ak lëntal, te dara waralu ko lenn rek lu dul am nañ ñoo xam ñoom lañ gëm. Nit ñëw ni taxaw ni leen lii la lislaam wax, lii dafa wuteeg loolu, bu ko defee ñu ne àdduna rek day tukki tey. Kon loolu warta nekk li nga xamante ni mooy position jullit bi. Kon li ñuy wax rek mooy dëgg moom mooy dëgg. Waaw, te ñi nga xamante ne ñoo ci ngoy, ñoom ñooy ñi nga xamante ne dinañ am li nga xamante ni moom mooy mujj gu rafet. Yàlla mu ni wal aqibatu lil muttaqin, wal aqibatu lil muttaqin. Bu ko defee yonente bi waxoon la tazaalu min ummati ummatun qaimatun bi amrillah la yadurruhum man xadalahum wala man xaalafahum xatta yatiya amrullahi wa hum ala dhalik. Jamono ju nekk dina am kuréel goo xamante ñoo fi nekk, donte sax yenn saa mën nañ nekk kenn. La tazaalu taifa, comme ni ko alimam Buxaari tekkee ni taifa mën na nekk kenn. Kon jamono ju nekk dina am ñoo xam ñoo fi taxaw di défendre diine borom bi subhanahu wa taala, di ko leeral. Loolu ba keroog nag àdduna di tukki, bu àdduna bay tukki nag wax dëgg Yàlla, comme ni ñëwee ci xadisu Abdullah ibn Amr, mooy kenn dootu fi des kuy wax Allah Allah, parce que Yàlla dina yónni benn ngelaw boo xamante ni ku mu fekk ngay wax Allah Allah rek da lay rey. Ña nga xamante ne nag ñoo fi mujj mooy shiraarul xalq, ñoom la àdduna di tukki seen kaw. Kon li ñu bëgg a wax mooy al amru bil maaruf wa nahyu anil munkar lu mënta ñàkk la. Yonente bi alayhi salatu wasalaam ci xadis Abi Saïd fi inda Muslim mu ni man raa minkum munkaran fal yugayyirhu bi yadihi fa in lam yastati fa bi lisaani fa in lam yastati fa bi qalbihi wa dalika ad'afu al iman. Ku mën dindee sa loxo nga dindi, ku mënul nga dindi li nga xamante mooy sa làmmiñ. Te bokk na ci moyen yi ñu Yàlla defal, mu nekk ay xéewal yoo xamante ni ñu bari ñu doon nëbbatu dafa wuññi seen awra, mooy réseaux sociaux yi. Parce que képp ko wax rek wax bi fu ne lay dem, loo mënti wax xamal ni wax bi dañ koy tasaare, moo xam mu nekk privé bu dul privé. Waaw, moo tax booy wax daal la yent waxoon rek, man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyaqul xayran aw liyasmut, wax lu baax rek wala noppi. Kon loolu lañ bëggoon leeral ci li nga xamante ni mooy jataay bi, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq. Kon wax dëgg Yàlla li ñu bëggoon leeral leeral nañ ko, parce que saxaaba yi kenn du ñoom, képp ku dul ñoom ñoo la gën. Bal Yàlla subhanahu wa taala daf leen a seedeel li nga xamante ni mooy lan, mooy aljana. Borom bi subhanahu wa taala mu ni laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfatxi wa qaatal ulaika a'zamu darajatan min alladina anfaqu min ba'du wa qaatalu wa kullan wa'ada allahu alxusna. Jeex na. Ñi nga xamante ni maam duñ yem, moom yemuñu ci ay degré ñoom saxaaba yi seen biir, waaye ñi nga xamante ni financé nañ seen alal laataa fatxu Makka, xeex ci yoonu Yàlla subhanahu wa taala, jihaad, ñooñu wax dëgg Yàlla ñoo gën a kawe ay daraja, ay ngëneel ci ñi nga xamante ni ci ginnaaw bi nag ci lañ financé dooga tamit xeex ci yoonu Yàlla subhanahu wa taala. Waaye Yàlla mu ne ak lu ci mënti am, wa kullan, ñoom ñépp nag, waaw, ñu gën a yëkkati ko daraja ci ñoom ak ñu gën a suufee daraja ñëpp, Yàlla mu ne wa kullan waada allahu alxusna, ñoom ñëpp Yàlla subhanahu wa taala dig na li nga xamante mooy àjjana. Kon jeex na, loolu doy na sëkk. Aay bi di ñëw di radd li nga xamante ne mooy chia yi sax, ñi nga xamante ne ñoom rawafid dañuy ñëw di tuumaal ci ñenn saxaaba yonente bi alayhi salatu wasalaam. Kon Yàlla nañu Yàlla defal tawfiq, wan ñu dëgg ba ñu xam ne mooy dëgg ñu topp ko, mu wan ñu neen ba ñu xam ne mooy neen ñu bàyyi ko. Yàlla bu ko def mu nekk loo xamante ne lu lënt la, bu ko defee ñuy topp li nga xamante ne mooy lënt. Ala kulli xaal, diine borom moom am na ñu koy taxaw saa su nekk, moo xam muy man muy keneen ak ku mënti doon. Maanaam diine leer la, Yàlla moo koy mottali boppam, ñu jàpp ceeg ñàkk cee jàpp, maanaam dina am ñu taxaw ñoo xam dinañ ko leeral, loolu mënta ñàkk la. Yàlla mu ni wallahu mutimmu nuurihi, Yàlla mooy mottari leeram, leerug Yàlla la moom lii di lislaam. Moo tax day maam ñu jàpp ceeg ñàkk cee jàpp day dem, te ku fi taxaw wax nu dul naka sudul noonu, Yàlla dina tàggat ñoo xam ñooy ñëw dénoncé la, ak noo mënti toll, ak foo mënti bokk, ak loo mënti woote woo. Loolu nag faaw mu leer. Ñu ñaan Yàlla subhanahu wa taala dafa ñu tawfiq. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaahu wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabahu wala tajcalhu multabisan alayna fanadil. Wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyina Muhammad.